Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Yàlla boole na maak yow lay seet, bay naa xarit àndandoo.
Yow lay seet, jëlal.
Jiital naa sama yaakaar ci yow. Yàlla boole na maak yow lay seet. Eh, min naa la, oh, man yow lay seet. Eh.
Ay jëmu nga noonu, kooku Ndeye Fatou Tine Titi lañ koy wax. Gàmbi laa demoon fekk ko fa, tubarkalla. Ah, nee na naa ko may Seydou Choix.
Bés bu ne nga dégg
Version live bi la ma laaj.
Nit looy xaar ba sëyagoo.
Tontu laa ngi nii de.
Waaye Seydou Choix c'est chance.
Vous écoutez Fem FM.
Chance seen jikko doon benn.
Fem FM ñoo bëri seen
Chance seen yar doon benn. Ali ngeen di bëgg doon benn. Li ngeen di bañ doon benn. Assez de choix, c'est chance la. Wala bu di choix yi, choix bu ànd ak chance la. Ki nga bëgg nit ki mu bëgg la te sëy bi du yàgg. Di nga sëy ko bëggul, sëy bi neex ba jaaxal la. Di nga ngoro ku la bëgg te ngoro gi du yàgg. Di nga ngoro ku la bëggul, ngoro gi neex ba jaaxal la. Assez de choix, eh, c'est chance la. Wala bu de choix yi, choix bu ànd ak chance la. Bu doon choix ma sëy ak Badara.
Doon choix ma sëy ak Ramata.
Bu doon choix ma sëy ak Daawuda.
Doon choix ma sëy ak Aïda.
Man bu doon choix ma sëy ak Ibrahima. Assez de choix, eh, c'est chance la. Wala bu de choix yi, choix bu ànd ak chance la. Dara jarul yàkkamti, nañu ñaan Yàlla buur moom mu may ñu sëy bi gën.
Moo gën.
Yàlla su boobaa nañ ko teeje na gëne kañi urgence. Yeah.
Faut faire le bon choix, tout simplement.
Ñun jigéen ñi bañu ñu sëy.
Déedéet.
Dawuñu sëy, suñu sañoon mu doon tey, waaye yéen a wóorul. Oh, man bëgg naa sëy, su ma sañoon mu doon tey, waaye ñemewuma la, sama xel dalul ci yow mi. Kon di ragal ak di pët pëti daf ko fi jarul, te toog di xalaat dina baax xam du baax te duggoo ci biir.
Fii la ñuy fanaan.
Ah, bi la ñuy fanaane.
Yawaay.
Yow soo ma bëggee, déglu sa xol, bul déglu keneen. Yow bëgg nga ma, man mi bëgg naa la. Kaay ñu dénk Yàlla mbiri moom yoru jaam ñee.
Waay mu bëgg la lool, nga bëgg ko lool, nga la bul ko life bi daa gàtt loole.
Ay.
Mbëggeel rekk a wóore.
Yeewaay.
Ah, dara jarul lu yàkkamti, nañu ñaan Yàlla buur moom may ñu sëy bi.
Su boobaa.
Kala su boobaa nañ ko teg naam gëne.
Bonne chance.
Gaañi bonne chance, mbëggeel rekk a wóore, yéen jarul yàkkamti, am nañu ñaan.
Boo yàkkamtee rek, nee naa la, la cay jur du baax. Sëy parce que ñëpp sëy nañ.
Nañ ko teg.
Sëy parce qu'il faut juste que je me marie.
Gaañi.
Nañ leen ko éviter. Tey sëy tey def le bon choix, c'est important. Universel à la voix d'or, c'était en live. Ah, di ko bàyyee xel képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ak fu mënti nekk ci réew mi, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Kéba Seck moom tubarkalla, bu live ñëpp xam ne live na. Ah, Kéba Seck moom bu live ñëpp gëm ne live na.
Vous écoutez Fem FM.
Ndaxte moom da ciy def la nga xamante ni mooy doole mag kattanam ba mu neex loolu tubarkalla. Mu ngi noonu, 88 628 06 66, 88 628 06 66. Fu waaye mënti nekk rek, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la bàyyi xel, di la ñaanal une excellente journée. Da ngeen di jouer rek, bu ngeen jouer seen tournée fi tubarkalla, ah, ñu wax ci sa rajo bi ne diw am nga fi sa loo, na nga ko jël si. Jàppal ni sa tour boobu moo fi nekk, te bu loo yi accès rek dañuy lay woo nga ñëw jël si li nga xamante ni moom nga mën a déjà li nga xamante ni moom moo fi nekk nii, ay trousse yu baax, ay pochette yu baax, ay yoo mën a def say yu sew, say maquillage ak say produit, ah, ay yoo xamante ni mën nga ci def say course, ah, yooyu yëpp nga fi tubarkalla, te yéen a ko moom. Da ngay woote rek 88 628 06 66, 88 628 06 66, nga wax ñu rek tubarkalla rajo bi kañ la ubbi, wax ñu kan moo ko créé, wax ñu tamit, ah, wax ñu tamit li nga xamante ne rek mooy benn ci ay émission, wax ñu tamit pour la première fois, ah, kañ la ubbi tubarkalla ci 88 628 06 66. Bu la neexee it tubarkalla nga daal di ñëw rek ñu fël-fëlaale, daal di pelloo waxtaan ba muy moom, ñu def ba mu baax daal, ah, ñu bokk kook suñu bokk yeeg suñu am di jàmm yi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk ci réew mi nag. Ana Ardo Kéba Seck, nee naa leen bu live mu neex.
Imay Ardo Ardo simple Ardo sa supere Aida dama lay may joobe pulo kay mën a gëdëm.
Vous écoutez Fem FM.
Bulu mu tuuti tuuti waaw am nay naga laajal Seyna Njaay ay sowi boo ma ko wax njugu borom kaay waaw nay may sa yaay yaay Isa safe ay diita dama lay way di la joobe
Kokoy jigéenu Jean.
Ay de bulu mu tuuti tuuti bilaay am nay naga bay soo yi ba ma ko waa cabandooy caar dama li gën a fal ma jigéen mi xarba Usman.
Kokoy jigéenu Jean.
Ay de
Wóor ma yumaan.
Bete bete be may sa yaay waaw waaw pulo jigéenu sitawa ki am la Abdou Karim pulo bay soo yi boy sabe sami seyna bo yaay seyna njaay waaw magi bi ne sama pël baa nga Maroc.
Maymuna.
Ay de Maroc sori na la waaye xel maa ngi fi. Ayda muñal di nga ñëw Ayda kati faatate Ayda caba mina waaw Ayda caba ndoy Ayda ayaat mi kine Ayda Elisa Ayda kine mbeng waaw Ayda Xadi Doy Ayda Zeyna Njaay ah pulo.
Pël bi moom na ko Cheikh Aljuma sama ndey Babel Fashion yaayu Maam Baay Ñas Sali Caam dëkk bi daw baare Papa Caam sa baay aji aaj sa yaay ma lay may yow Babel Fashion yaayu
Vous écoutez Rime FM.
Jigéenu Moussa Sané dama lay way ni la joxe Babel Moussa Sané Ousmane Isa Cheikh Mbaye Alaaji Samba Souleymane Ndiaye Moussa Bare yow Cheikha sama saabër be fayal ma lakk gaay wooy Ibrahima Ba waaye ado fulo ado sambal ardo sa supere. Aha, pulo pël bi jël na ko, pël bi moom na ko loo yomb yaay borom ay dabay son yëpp loo yomb yaay borom ay deson yëpp.
Kooku jigéenu Jean.
Pël bi jël na ko, pël bi moom na ko Xaadi Mbay maa bañ. Ah, arda son yëpp. Talibi Sëñ Babacar Sy ah Pulo Ayda jigéenu Cheikh Cissé Vo Cheikh Cissé marié Faye Sall première dame pël bi moom na ko Pulo. Ah. Lu mu am jox ma, lu mu am wax ma, lu mu yor ma jox ko am jox ma, lu mu am wax ma, lu mu yor ma jox ko buy Abdou Gar wala wala dama buy ba Aminata Njaay talibi Cheikh Jaba Aminata Amina Bilo ak Kaja ay ndata Yàlla katiba Ayan Njaay Elisa Mado ay cabanduy Mamata.
Vous écoutez Rime FM.
Les jumelles Chaba Mamata Wa Mami Kindo Yaay Baay Ñas Babel Fashion Yaay Baay Ñas Babel Fashion Yaay Baay Ñas Babel Fashion Ay sa yaay Papa Jaay sa baay Musa Nane Kumbele kumbele dañuy door a jox lu mu am jox ma, lu mu am wax ma, lu mu am jox ma. Waaw, Babel Fashion Ablaye Wele yow laay salama Ablaye Wele yow laay salama Ablaye Wele yow laay salama may ma caaka Fatim Ngone aji nene gi Rokhaya du mooy sa yaay miso yow miso miss Alimatu Lal basang.
Ay.
MFM, rajo jigéen ñi, xale yi ak musique bi, 87.9.
Maria Sin may sa bigé may sa bigé maar.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Aji naar bi des noog jarka demba ca lambaay, man dinaa la way.
Vous écoutez Fem FM.
Cheikh Seck sa baay.
Fem FM.
Aja Nogo yey sa yaay, dinaa la way.
Fem FM.
Dama ni baax day baax, bàyyi baax ci sa bopp moo ma ko gënal. Lati Jóobi dégeen baay, naagu naagu dégeen baay, kura faala dégeen.
Vous écoutez Fem FM.
Teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Baax day baax, bàyyi baax ci sa bopp moo ma ko gënal. Kéba, xam nga ne na moon na ma la tey moo may nga ma junni, moo ma gënal junne. Dama ne kàkkatar garab bu mu yéeg daal di niroog moom. Yoroo ji koy caat caat da réew yëg boppam, yoroo ji koy caat dugg dugg gi yëg jamax jamax gi des gi naar ŋaaxi maam, ñàkk a wax ñàkk a def loola raw sëriñu jara. Ar bi nga jël nanooy. Dama ne ar bi nga jël def ko métier, barki Seydina Mohamed di nga am lu baax. Yaa fonk sa public, sa public ñoo la bëgg, fier ci yow lool lool. Baax nay baax, baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal. Eh, lu bees a bees, lu bees a bees, Kéba, lu bees a bees, man dinaa la way lalal basang. Ah ah, Kéba dafa ñëw invité mu xale yi yëngal dëxin ràcc ba mu sax ma jox ko ñii ne la leen basang. Ah eh, Kéba neexul yéenam.
Fem FM.
Kéba neexul yéenam. Kéba neexul yéenam. Sakal sarax wu neel ci sa bopp, sa yaaya liggéey lii ne affaire.
Saraxel ñetti kubéeru baraada.
Day baax baay baax sa bopp moo ma ko gënal. Doo daanu Kéba, doo daanu. Fii ku fi daanu sa ndey la ba max doo daanu.
Mu yegg.
Dama ne.
Fi yegg teer rek.
Dama ne.
Gestul xool mama.
Sa yaaya liggéey lii ne affaire bi day ci la.
Yee waay, ku fi yegg teer laa wax. Gestul xool mama, laaj ko.
Xale bi xew.
Posé ko question: yaay, pourquoi samay morom man pas?
Kéba dafa ñëw invité mu xale yi yëngal dëxin ràcc ba mu
Laaj ko: maman, pourquoi samay morom man pas du tout?